Jërëjëf 221, jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun dañu seetaan boole ci di ñu déglu. Ginnaaw bi ñu delloo sant suñu borom, julli ci sangu-sang yi, gërëm waajur yi, ñaanal kilifa diine yi ak kilifa aada yi, ñaanal mbokk yëpp yi nga xam ne jamono ji ñu ngi woy di ànd ak ñun dañu seetaan boole ci di ñu déglu, di ñaan suñu borom lépp loo xam ni fas nañ ko fi wax wala fas yéene ko fi wane mu doon njariñ ci mbokk yi ànd ak ñun di ñu topp boole ci di ñu déglu fii ci 221 People.
Waaw, tey bu ñu ñëwee sa laboratoire, ñooy fekk ay différents produits yu bëri. Yow nga ne si wàllum bio ngay liggéey. Est-ce que mën nañu nga présenter par rapport produit yi nga yor fii ak seen bienfait ak ban njëriñ la am?
Wax dëgg la, produit bio du lu bees, lu yàgg la, ndax mag ñi moom lañ doon fajoo, daa dund ay at yu bare bare. Su jamono day dox nag ba ñun ñu dem ba nekk ci di ci doxal, li ñuy def rek mooy jàpp naa ne kon puso bi lañu jëlaat, tëggaat ko, defar ko ci anam yu sell bu méngoog jamono. Te dañu toll ci jamono joo xam ni ñëpp a ngi songu dem bio. Soo demee tugal, ñoom lii fii lañ koy jëlsee. Ñuy dajeek ñoom ci kuréel yu bari, gis ne tamit ñun dafa di wareef ñu tëggaat ko, defar ko ba mu mën a jariñ suñu askan, ba mu mën a jariñ suñu réew. Bio nag lépp daf ciy faj, waaye nag lay faj lu ne day fekk nit ki ci boppam nga xam li ko dal. Donc defar garab yomb na, waaye xam nit ki li ko dal mooy bi njëkk, ndax nit soo xamee li ko dal rek, faj ko dafay jaf, day yomb. Moo tax lii nga gis nii yëpp maa ko defar, fii laa ko defaree ci cabinet bi, muy cabinet boo xam ni daanaka ñëpp xam nañ ko, ndax ñi ñee ñuy topp ci chaîne YouTube bi, ñi ñee ngi may topp ci bitim réew, ñi ñee ngi may topp fu ne ci lii. Donc loolu la daal.
Waaw, dëgg la. Parfois léegi dëkk bi dañoo seetlu fii maladie yu bëri. Léegi nit yi garab yi tamit parfois da ngay waaru, am na ñoo xam ne dañuy am problème dosage par rapport produit bio yi. Ñu xool yow ban jàng nga si am te par rapport maladie récente yi, yow ndax na mun nga si xele nit yi yan garab yoo xam ne ko utiliser mën na leen saafara?
Waaye c'est-à-dire dafa am, comme ni nga ko waxee, problème mu dosage. Balaa dosage di ñëw, foog problème mu diagnostic, xam nit li ko dal. Dafay am docteur bi sax day am problème boobu. Moo tax souvent nit su ñëwee bu feebaree, bu demee hôpital, li ñu koy wax: demal nga defi analyse. Analyse yooyu mooy permettre mu interpréter, xam li la dal. Léegi nit ki nag mënoo ko faj tant que xamoo li ko dal, parce que dafa am feebar yoo xam ne dañu niroo ay mandarga, te mandarga boo si sukkandikoo di faju, di faj nit, am na foo xam ne boo fa tolloo mën nga juum. Par exemple laa lay jox, day mel ni par exemple ki biiram gonflé. Nit mën na ñëw biiram gonflé, nga gis ne biir bi dafa gonflé, nga jàpp ne lekk gu bon la, nga jox ko lekk, mu lekk ko, far mu yàq foie am. Te biir mën na gonflé parce que dafa am problème mu foie, biir mën na gonflé parce que dafa lekk lekk gu bon, biir mën na gonflé parce que dafa am saan bu dee ci biir. Waaye yooyu yëpp day doon ay mandarga yu sew yoo xam ni mooy tax nga xam lii la. Donc par exemple bu dee ki nga xam ne dafa am hépatite bu avancé, kooku biiram day niin, day mel dañ ci diw diwliñ. Kooku soo ko dee faj di nga xam ne kii mënoo ko faj, su boobaa di nga ko teel a yabal kër docteur. Mais bu dee koo xam ni dafa la naan su ma toogee si tubéy bi ma jiital lu mel ni sperme ñoo ciy génn, kooku da nga xam ni dafa am lu dee ci biir bi. Li dee ci biir bi mën na doon saan, mën na doon leneen leneen la. Kooku faj ko di nga xam ni nga koy faj. Bokkul ak ki nga xam ne dafa lekk lekk gu bon, biir bi intoxiqué, biir bi di gonflé, di tàng, put bi di tàng, kooku di nga xam ni nga koy faj. Kon mbiru dosage, c'est normal, parce que Yàlla daf ñu bind bindin woo xam ne dafa sukkandiku ci nattukaay. Nit léppam nattukaay la, su ëppee baaxul, su néewee baaxul. Moo tax soo xoolee chaque jour bu ñuy wax dañ naan mesure lii dafa ëpp. Donc day mel ni ki amee diabète chiffre la ñuy wax, ki amee hépatite chiffre la ñuy wax, ki amee tension chiffre la ñuy wax. Kon dosage ci garab dafa am solo. Soo ko pertee mën nga indi insuffisance rénale wala nga indi AVC wala leneen. Moo tax ñuy yëngu ci lii, priorité bi mooy nañu jéem a xam garab bu ne lu ko composé, jéem a xam ndax kii di ñëw ci man ndax war na koo naan. Yow mën nga koo bëgg mais sa yaram bëgg ko. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne buñ ci sukkandikoo, gëm naa ne ku nekk ci ñun di nga mën a dimbali nit, ndax kii faj wala kii ñaan yéenam mooy ki ñëw ci mun suñu bee sant. Donc loolu la daal.
Ñun dañoo mën a xam par rapport say partenaire, ndax da ngay liggéey ak yenn hôpitaux wala yenn structures de santé yi?
Waaw, c'est-à-dire man fi ma dëkk fii ci Tëngéej par exemple, Yàlla daf ma dimbali, ñëpp dañ ma xam, fii laa juddoo. Moo tax bi ma tàmbalee li may tàmbalee, dama ne fii ma dëkk juddoo fi, fii laa koy tàmbalee, ndax nit si dee li ngay def dëgg la, waroo daw feneen, ndax li ngay def say mbokk soxla nañ ko. Fii ma nekk nii, fii laa dëkk, fii laa juddoo, fii laa koy defee, fii laa jàngee, fii la samay xarit, fii la ñu nekkee. Moo tax fii laa ko tàmbalee. Bi may ubbi lii nag, dama dem suñu koñ boobu, ñoo ngi dëkk cité millionnaire ci wetu clinique Maymuna, suñu kër. Ma dem luyee néeg def ko foofu jàkkaarloo clinique bi.
Parce que dama gëm ne li may def dëgg la, te gëm naa ne am na lu ma ci Yàlla may, te gëm naa ne tôt ou tard day wasaarewu. Ñu nekk ci di ci dox, mbokk yi di ñëw, am di jàmm yi di ñëw, ku nekk di ñëw. Ba tey jii rajo communautaire bi nekk Tëngéej, maa ngi fa dugg 2004. La ma fa dugal mooy man dama doon liggéey ci ONG yi. Suma benn tante, suma jabaru papa la, mooy coordonnateur projet Germe AD. Moom ci ONG am laa doon liggéey. Ñi may seetaan sax, samay mbokk xam nañ li may wax, ndax liggéey naa fii fu mu en 2002 laa dugg ci ONG yi. En 2002 ba 2003 bi ma ñëwee jël sama attestation yóbbu ko rajo jox ko, ñu jël ma parce que xam nañ ne sama xam-xam loolu la. Moo tax lépp lu jëm ci wàllu bio ci rajo communautaire bu Tëngéej ca laa nekk ba léegi. Teewul maa ngi ci yeneen média, teewul foofu dama ci am wàll. Donc nit nag su dee da ngay def dara, li ma gëm mooy tàmbalee ko fi nga dëkk. Moo tax man fu ma fii awma sens interdit. Loolu ma may ma xam li ma mën ak li ma mënul. Donc man noonu laay dundee. Moo tax fi ma dëkk, macha Allah, partenaires yi mooy man du ma fekk kenn, nit ñi ñoo may fekk si, parce que la may jaay mooy jaay boppam. Loolu laa gëm. Donc am na sœur booy génn Thiès, sœur Marie, tubaab bi nekk foofu, ñi may seetaan xam nañu loolu. Man produit yi muy jaay foofu, man maa koy defar. Te tubaab bi, li tax liggéey ak moom mu sincère, mënoon naa ko defaral produit mu dindi étiquette bi, mais defu ko. Soo fa demee jënd ci moom, maanaam ñiy génn ci oto bi, ci tali bi la koy teg, ñiy jënd, soo paree danaan la woowal docteur. Man danaan ma woo ma, su ma woowee ma expliquer la. Donc su doon keneen defar, damay defal produit ñu bëri, internet lu bëri maa koy defal, mais ku ma defaral danaan ma bul ma defaral étiquette, defaral man mooy wut étiquette boppam. Kon donc loolu, te loolu dañ koy yóbbu ci paroisse yi, ñoo ngi may seetaan, xam nañ li may wax. Donc loolu mooy wane ne partenaires yi, même en Europe, am na ci benn femme boo tudd Christiane, Paris la nekk, shop la yor, crème mélange yi bio fes yi man maa koy defar. Crème mélange yi, crème mélange li c'est à base de kigelia, crème kigelia lañ koy defaree ak graine ak pi, fenugrec, huile d'olive, karité bio, moom lay femme yi di utiliser, man maa koy defar. Donc.
Léegi mën nañ xam lan mooy njëriñu crème bi?
Waaw, crème bi nii, lii lañ ko defaree. Li mooy graine ak pi. Graine ak pi dafa am ay principes actifs yoo xam ni solo bi mooy dafay noddan ci ay cër. Suñu mbokk ñaag, suñu mbokk ivoiriens yi min nañ ko, xam nañ ko, ndax dañ koy faratal di ko jëfandikoo lu bari. Gerte la goo xam ni soo koy lekk daf lay may yaram, moo tax ñoom xam nañ ko. Léegi nag ñi ko xam dañuy jël lii boole ko karité di ko diwoo ci yenn parties yi ñu bëgg. Góor ñi sax dañ koy diwoo. Donc yenn saa ñu boole ko huile d'olive, boole ko graine fenugrec, di ko boole ak karité ak huile d'olive ak poudre kigelia, ñu ko dee wax dambal. Loolee nag la ñu tëgg nag ñun defar ko. Moom ngeen fekkoon nii may defar nii. Donc moom ngeen fekkoon ma teg noonu di ko defar. Kon nga wax ne nga xam ne donc ñun lu ñuy def nii, kii seetaan moo ñu ko gën a mën, moo ñu ko gën a xam. Yàlla daf ñoo teg nattu rek ñu nekk ci di ci dox, waaye luñ fi wane am na kuy toog di ñu seetaan, li mu ci xam sax ñun xamuñu ci. Par modestie moo tax ñuy def lii rek quoi.
Waaw, dafa am benn partie bi ñëw ndax da ngay yëngu si wàllu médium ak interprétation des rêves. Est-ce que mën nga ñëw si aspect boobu?
Waaw, interprétation des rêves ci réew mi, su ma ko waxee mën nañ nangu, ndax nee naa la dañu nekk ci jamono ju lëndëm gu doy waar, ba looy wax lu ne rek saa su ne na am ay preuve yu koy firndeel. Di nga dimbali kiy seetaan ndax du xam. Émission Firi Guent, man maa ngi nekkoon TFM, doon ànd ak Oustaz Abdou Karim Ba ci émission Firi Guent. Firi Guent man maa ko bind le 28 mars 2008, man maay le concepteur de l' émission. Waa BGA ñoo ngi may seetaan, mën nañ ca dem léegi ubbi cahier bi. Le 28 mars 2008 man maa ko bind. Oustaz man maa ko indi rajo Jokko FM, ndax man nekkoon rajo Jokko FM la nekkoon 2003. Su ma benn wóllëre moom mooy def, su gisee nit ku baax, gis ne am na lu may def, Oustaz am na lu muy def, war nañu lënkaloo def dara. En 2006 muy Abdou Karim Diouf, jamono ji moom may seetaan, mu ngi tugal. Moom moo xamoon Oustaz Abdou Karim, ne ma: "Ablaye, am na lu ma gis ci yow, bëgg naa ngeen ñaar, yéen ñaar ngeen liggéey." C'était en 2006. Ba mu ko waxee jaar ci turam, dañuy def médium. Médium nag du da nga koy wax, da ngay wan ay preuve. Bi ma ko waxee tak si saa si, ma ne ko: "Kat Oustaz, ki nga ma nar a booleel xaw ma ko, waaye dinaa ko taal ba ñëpp xam ko. Waaye la ma cay tiit ci biir mooy suñu demee ba yëfi sotti mu seppi ma ci, te su boobaa dinaa toog, mais damay dikkaat ndax foofee dama ca bokk." 2006 ma ne ko su ma dégloo bañ a wax dara, dinaa ko yóbbu ci télé Youssou Ndour, bés di Youssou dina am télé.
Man dama fay am ñaari parti lay daw, maa koy moom, dinaa ko dimbali si zaahir ak baatin, te foofu fu ci nekk dinaa la am. Ñu dawal ba 2006, ma indi ko rajo. 2009 ma tëdd guddi, ñu wan ma yëf yi jot na. Ma pare mardi émission ak moom 16h 17h, may ñibbisi, ñëw ba sama koñ cité millionnaire, dajeek Moussa, dajeek Blaise Savaré. Blaise Savaré poste bu Médina lay liggéeyee, moo ngi ma seetaan. Blaise ñu daje, ma ne ko: "Ah Blaise, Yàlla moo la indi, yëf yi mat na." Moo ngi may seetaan ndax poste bu Médina lay liggéeyee, Blaise Savaré. Ma ne ko, c'était en 2009 ay côté 18h, ma ne ko: "Blaise, démb de médium wan na ma ne yow war ngaa bokk ci liy jàpp lii ngir mën li wasaarewu." Mu ne ma: "Ablaye, bi may ñëw ci taxi bi maa ngi lay déglu, émission bi nice." Ma ne ko: "Jot na." Ma ne ko: "Moustapha Diop sa xarit, médium nee na su góorgóorloo Youssou ëllëg mën na ko dénk yëf yi." C'était en 2009. Mu jël téléphone am ci saa si woo Moustapha Diop, ba Moustapha ngi 2STV, mu paas ma Moustapha, wax ak moom. Moustapha ne ma, ma ne ko: "Soo góorgóorloo Youssou am na lu muy ubbi, yow la koy jox." Mu ne: "Ah." Ma ne ko: "Waaw." Si saa si Moustapha ne ma: "Lan nga créé?" Ma ne: "Créé naa émission bu tudd Firi Gént." Mu ne ma: "Yóbbu nga ko Béja?" Ma ne ko: "Waaw, yóbbu naa ko le 28 mars 2008." Mu ne ma: "Lundi na nga ñëw 2STV." Lundi ma rek dem 2STV. Bu ma demee 2STV, déposé ko fa, woo ko ne ko déposé naa ko ci bunt bi, mbiru télé. Bi ma demee toog 2 jours, mu woo ma ne ma jotu ko. Après affaire télé la, xam naa. Mu ne ma: "Jëlaatal yëf yi nga indiwaatal ma." Ma jëlaat yëf yi, fekk mu génn. Mu ne ma: "Gardien bi, demal ci gardien bi." Ma passe ko téléphone, mu ne gardien bi: "Téyel ma dossier boobu." Moo ngi ma seetaan, Moustapha Diop. Ñu dawal 2009, dawal ba 2010. Ci biir 2009 bi Moustapha quitté, ma woo ko téléphone, mu ne ma nit ku jub la. Mu ne ma: "Ah, man am na fu ma war a dem, mais am na ku ma remplacer. Ki ma remplacer mooy Ousmane Cissé. Jëlal téléphone bi nga woo ko." Ma woo Ousmane, mu ne ma: "May ma fii ak 15 jours nga woowaat ma, ma lijjanti bagage, après nañ déggoowaat." Sa àjjuma ci guddi ma dem télé, ma ne Oustaz: "Yëf yi tàkk na, Youssou day am télé te Moustapha koy yor. Bul yàkkamti, bul def dara, télé Youssou Ndour la ñuy dem." C'était en 2009. Télé ba ubbi, ñu dawal ba yëf yi ubbi, Moustapha Diop ànd ak Youssou Ndour. Youssou Ndour bi télé bu ubbee dafa ne day wër télé yëpp, nuyu directeur yi, delloo leen jukkal pour wan leen ne am na lu bees lu ñëw. Youssou dem, boobu Babacar Diagne mooy directeur RTS. Youssou ñëw ak Tafa Diop. Tafa Diop sol benn daim marron, costume daim marron, génn télé 20 heures. Si saa si ma jël sama téléphone woo Oustaz, ne ko: "Jàppal sa télé." Mu ne ma, ma ne ko: "Kii nga gis ni mooy Moustapha Diop, yëf yi jot na, mat na, ñoo nga TFM." Ok, donc soo xëyee suba dinaa woo Moustapha, ñaanal ko, yaay mag nag, maa ngi sa ginnaaw, su ma paree dinaa la jox numéro bi nga woo ko. Bi ma xëyee suba ci laa woo Moustapha Diop, ne ko nag yëf yi du man kese, am na ku ma ko bokkal. Oustaz moo jël téléphone bi woo ko, ñu dem ba ci kanam, après déggatuma ko, mu ne moom la ñu woo. Moom moo ma jiitee TFM 6 weer, après man si laa ñëwaat ci TFM. Maa ngi ñëw TFM le 27 mai 2011. 2011, 2012, 2013 ma arrêté, parce que xam nga télé boo leen ca nekkee ak mag ñiy seetaan ñoo leen di jaxase. Maa doon présenté 5 at, ñu ñëw télé, ñu ne ko bul nangu booy bi présenté parce que il parle bien, macha Allah. Waaw, bi ma ñëwee mu ne du ma présenté, ma nangu toog comme invité, pourtant je suis le concepteur. 2011, 2013 nit ñi ne ko waxal sa waaye mu toog, nga def ko yow kese. Mu des une semaine ñu war reprendre, mu woo ma ne ma toogal, ma toog parce que kilifa la, mais gëm naa ne damay dellu.
Waaw, mais secte bi lu Youssou Ndour yëgoon la wala mooy loolu?
Waaw, xam nga Youssou idéologie, Youssou benn dimension bu grave la yor. Youssou Ndour esprit la. Moo tax bi ñu ko defee ministre ba mu wootee ndaje yi en 2013, maa nga toog, mu ne gars yi yaatal leen yëf yi, ngeen xam ne ñëpp dinañ ñëw. Mu ne fii ay nit a ngi fayeeku lu bari te liggéeyuñu ko, mais nañ ko yaatal rek, yëfu ñëpp la, fii duñ fi dàq kenn. Youssou vocabulaire dàq bokkul ci moom. Nit ku am dimension bu yaatu la, bu sañoon réew mi kenn du xiif, kenn du tumuraanke. Waaye day am yoo xam ne Youssou yoonam nekku ci, anti yow la ak man, loolu Youssou du ko réglé. Xam nga li ma wax, Youssou dimension bu exceptionnelle la yor.
Ñun liggéey naa TFM 3 ans ak 1 an muy 4 ans. Donc xam naa la am foofu ay nit ñu bien fa am nit esprit d'ouverture. Moo tax soo fa nekkulee di wax, soo ñëwee da ngay rus parce que dañ lay yaatal, jox la lépp, di la seetaan. Ay nit ñu digne, nit ñu baax. Youssou dafa Youssou, ñun moomuñu ko. Bu sañoon tey TFM, Ivoirien bi dañ ko fiy gis, ki dëkk Mauritanie, ki dëkk Rwanda. Loolu mooy idéologie Youssou Ndour, ndax fu mu wàcc fu ne loolu lay incarné. Télé nag moo am ay réalité. Yéen ñi nekk ci télé bi ñuy seetaan duñ leen bàyyi. Soo leen xawee topp dëgg déglu leen rek, dañ leen di yàqal. Te man ñàkk ma am TFM wóorul.
Mais en tant que médium, yow dese suñu yaay dégg Chimère ak ñoom mbub mi jóge foofu dem i rajo, loolu li nga gisoon la wala la?
Waaw, xam nga man bi ma toogee 2011, 2012, 2013 ci laa toog. Ñu bëri woo ma ne ma woo booleel oustaz, ma ne noonu damay dellu. Abou Gueye mooy xaritu Youssou Ndour Tëngéej, moo ngi may seetaan, suma grand la. Abou Gueye, maa ngi lay nuyu. Abou Gueye xaritu Youssou Ndour la. 2012 dafa ñëw sama kër ne ma: Ablaye, kaa ñu dem ma boole la ak Ndiaga Ndour ngeen xamante, ndax ñàkk la xam wóorul. Ma ne ko: grand, yow da nga baax, suñ fa demee mardi, jeudi, vendredi, ma ne oustaz ñëw, day mel ni dafa am lu may régler ci suuf, te nit mën na ko wax leneen lu bokkul ak li waroon a am. Grand, bàyyil. 2013 bu mu toogee gisuma, dafa ma woo téléphone ne ma kaa ñu dem. Ma ne ko: non grand, damay dellu parce que dafa am lu mu fa war a def. Bi ma arrêté 2013, dama dem Africa 7 4 2014 2015. Le 22 mai 2015 ci laa war a dellu TFM. Li tax ma dellu TFM mooy ay nit ñu baax ñoo wax kilifa yi ne ko li ngeen def ni rafetul, nit mënul créer concept am ngeen ciy dund, moom mënu ci dund, loolu baaxut. Ndiaga Ndour muy nit ku baax, biñ ko waxee ci saa si dafa am réaction. Ñu woo Oustaz, Oustaz woo ma ne ma dañuy reprendre le 22 mai 2015. Maa ngi ko yëg le 21 ci guddi, muy bésu jeudi. Vendredi ñu war a dem. Ma tëdd guddi, ñu wan ma, parce que médium laa. Ma tëdd guddi le 22 mai 2015 ci yoon bi, ma ne ko: Oustaz, démb de wan nañ ma ay yëf, ñeenti point. Mu ne ma, ma ne ko benn point bi laa lay jox. Ma ne ko Adja Déguène Chimère, démb wan nañu ma ay mbir ci moom, gars yi wër nañ ko, biñ ko wëree moo ngi lay woo, déggoo ko, mu jàpp sama tànk. Ma ne ko li nga bëgg dinaa ko wax Oustaz. Le 22 mai 2015, Oustaz moo ngi may déglu, Assane Ndiaye mooy chauffeur Oustaz, ñoo ngi may déglu. Ma ne ko nag gars yi ngi ci kawam, te ñu ma gis ñu taxaw, suñ ko dóoree du gaaw a jugaat, te bu jógee ba ñu gis ko xàmmee ko dinañ ko doggali. Waaye nag sant Yàlla, turu Yàlla bi wan nañ ma ko, kenn nit moo koy faj ci àdduna bi muy yow. Turu Yàlla bi wan nañ ma ko, buñ fa àggee soo ma woowee ma jox la ko. C'était le 22 mai 2015, moo ngi may seetaan, Assane Ndiaye chauffeur moo ngi may seetaan. Le 22 mai 2015 laa ko di wax ko. Ñaareel wi, ma ne ko DJ Boubs day dem, te buy dem dina yóbbu Alassane, Mamadou ak Antoine, ñëpp dinañu dem. Ñetteel bi, Birane Ndour mooy doomu Youssou Ndour, am na lu ñu ko sànni ci pied gauche, su deful nag bu demee tugal buy ñëw ci kees lañ koy dugal.
Birane Ndour.
Waaw, c'était le 22 mai 2015. Ñu avancé, ma ne Kouthia dañ koy xabtal mu dem, dafa am ñu taxaw bëgg daaneel TFM. Xam nga médium su la waxee da lay indil ay résultats, te bu lay wax da lay laal. Ñoo ñu daw, comme waxoon naa, prédit woon naa ci Déguène le 21, Déguène moo ngi woon télévision t'appelle le 21 mai 2011, moo ngi woon def émission. Man le 22 mai 2015, moom 21 mai 2015 moo ngi def émission. 22 mai 2015 vendredi, man ci laa ñëw. Boo tapé internet da nga koy gis, le 22 mai 2015 boo fekk na ma prédit li ñu dawal 6 mois après yëf yi am. Oustaz na ma la nga waxoon am na, ma ne ko du dañ. Léegi nag problème bi mooy nan lañ lay gëmee pour nga faj ko, ndax man maa la waroon a wane, ñu miin la, gëm la, wóolu la. Soo ma yaataloon foofu, ñoom dinañ ma miin, su ma miinee damay am accès ci ñoom, dinaa ñëw ba si ñoom demal oustaz. Problème bi mooy ñoom duñ la wóolu, xamuñu ki nga doon. Ñu dawal ba 2016, ñu dawal ba 2016, mu tombeek benn jeudi ci guddi, suma papa magam Gaañu parce que 2016 boobu ci guddi dama waroon xëy suba dem TFM. Ci guddi gi ñu ne góor gi, ñu woo ma, ñu assisté góor gi mu wàcc liggéey. May woo téléphone oustaz ne ko góor gi wàcc na, man duma mën a dem. Oustaz xëy suba dem TFM, c'était en 2016. Wax Kouthia tëdd guddi ñu wan ko man ci vendredi ci guddi, Kouthia woo ma téléphone, ma ngi may seetaan, ne ma allo, démb dama la am luñ ma wan ci yow. Mu wax ma ne ko waajalal sa bopp, yow yaay yëfu TFM, mission bi nag man ak yow ñoo ko war a def. Adja Dégène kenn moo ko mënoon dimbali muy Oustaz Abdou Karim. Birane Ndour ak ñoom DJ Boubs, yow yaa leen mën a dimbali. Léegi nag comme man dama am dese, ajuma bi di ñëw du ma ñëw, mais bi ci topp dinaa ñëw, mais su ma ñëwee damay arrêté. Ajuma bi di ñëw du ma ñëw, bi ci topp damay ñëw, su ma ñëwee damay arrêté, ndax li ñu war a def suma kër laa mën a toll di ko def. Maa may seetaan.
Waaw, actuellement noo gisee avenir?
Léegi xaaral ma ne ko Kouthia, sa problème di nga am problème ak Bouba Ndour, yéen a ngi fàttali. Ma ne ko yow sa problème mooy ci Bouba Ndour di ngeen am problème mbiru këyit, mais su loolu amee rek dama toog sa kër, ku la woo bul ko wuyu, ba mu des benn jëmm muy Birane Ndour doomu Yuusu. Su la kooku wooyee wuyu ko, ngeen daje, bu leen dajee nga wax ko moom ne ko sànni nañ ko fii, li nga ko sànni fii soo ko dimbalul bu demee tugal ci kees lañ koy dugal. Moom may seetaan. Yàlla dogal ñuy dem mu tasanteeg Birane Ndour wax ko ko, Birane ne ko dëgg la. Ñu toll fi à distance def la ñu war a def ba loolee tax la koy confirmer mooy 2016 ba football yi amee entre artistes yi ak musiciens yi, ku dugaloon Ndour. Ñu dawal, ma ne ko nag waxal Birane boo leen dajee nga ne ko na papaam woo DJ Boubs ak ñoom Mamadou ñu waxtaan, parce que am na lu ñuy ubbi